De patrimoine yi, Guy Marius Sagna, honorable député, moom génn na démb Twitter, xam le ne Ousmane Sonko mi, coow li li muy bëri bëri, def na déclaration de patrimoine am ci entrée primature ak aussi entrée Assemblée nationale. Kon coow li lan la? Mu jàpp ne xëy na yenn ñoo xamante ne nii saltel deram wala bokk bëgg a ragg xëy na le président moo tax ñu koy tuumal yenn yi. En tout cas, jël na défense am bu baax a baax.
Waaw, xam nga Guy Marius Sagna, ñu bëri dañoo jàpp ni day défendre Sonko lay défendre. Man, pour man, Guy Marius Sagna ay principe lay défendre.
Principe.
Guy Marius Sagna yàgg na taxaw Assemblée nationale. Pastef wax lii, mu wax li. Pastef wax lii, mu wax li. Kon il défend des valeurs.
Des principes.
Il défend des valeurs, des principes. Mais man gisuma ni Ousmane Sonko lay défendre. Xëy na peut-être nag li muy défendre dafa méngoog li Ousmane Sonko di woote. Guy Marius Sagna moo tax mu yëkkati ay kàddu, moom Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna nag, ba tey débat bi dafay tourner waat autour de la déclaration de patrimoine, moo suscité réaction yu bari. Guy Marius Sagna ñëw na ci kaawu Ousmane Sonko comme ni mu ci ñëwee woon démb bu baax. Moom Guy Marius Sagna dafa wax ni Ousmane Sonko def na déclaration de patrimoine am bi muy génn primature. À son entrée, bi muy dugg itam, bi muy dugg du moins. Nee na Ousmane Sonko bi muy dem assemblée bi ñu ko fale, def na déclaration de patrimoine am. Waaye ginnaaw loolu, bi ñu ko falee Assemblée nationale, waaye defaat na déclaration de patrimoine am en tant que président. Nee na déclaration de patrimoine bi mu def Assemblée nationale, bi mu def Assemblée nationale, xam nga primature def na. Assemblée nationale mu def. Waaye nee na kon jarut Ousmane Sonko di def déclaration de patrimoine am buy génn, ndax nee na bi mu def Assemblée nationale day tegtal ni day tegtale wala day tekki déclaration de sortie ca primature. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Nee na bi muy dugg primature def na ko. Bi muy dem Assemblée nationale def na ko. Xam nga bi muy jóge primature, bu defee déclaration de sortie. Mais déclaration de sortie boobu moom lay tegaat rek ci déclaration buy dugg de patrimoine bi buy dugg Assemblée nationale. Mu ni ñaar yooyu benn lay doon.
Dara mënu
Moo tax dugg Assemblée nationale, déclaration ba mu def, mën nañ koo méngaleeg déclaration bi mu def bi muy génn, buy génn primature.
muy génn Primature.
Neen loolu benn la, bu fi kenn indi jiixi jaaxaak nangam ak nangam et cetera, tout ça. Est-ce que dégg? Mu ni bi muy def déclaration de patrimoine am bi muy dugg biir Assemblée nationale, comme def na déclaration de patrimoine am bi muy génn assemblée primature.
Primature.
Comme li ma la wax léegi. Nee na nañ comparer les deux déclarations rek.
Benn.
Xanaa si diggante bi yokk mënu fay am.
Ah.
Si diggante bi xanaa nit moom mënu fee yokk, parce que 2 jours la rawante. Xaw ma 4 jours.
Semaine matul semaine.
Matu ko. Si semaine ba la. Est-ce que yaa ngi dégg? Député Guy Marius Sagna nee na yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi jël débat bi di ko concentré wu ci déclaration de patrimoine bu Ousmane Sonko, li ngeen dara rek bu bëggu leen ci lul jël débat bi yóbbu ko feneen. Est-ce que yaa ngi dégg? Yóbbu ko feneen foo xamante ni amalul kenn njëriñ. Mu ni nag mu ngi interpellé ñu respecté engagement yi nga xamante ni dañ ko jëloon bi ñuy dem élection. Nee na nañu respecté engagement yi ñu jëloon avant que véritablement ñuy engage ñuy mel ni ñuy kii ci président de la République.
Ba ñuy dem
Le mot wolof, je l'ai perdu. Avant de s'en prendre au président, au chef de l'État. Avant daal, balaa ñuy wax président dara, engagement yi ñu jëloon nan ko respecté ba pare. Xëy na peut-être foofu li mu bëgg wax mooy ñi war a def nañu ko dem defi. Qui veut moom nag fii dafa ta samp laaj. Nee na kan moo soxla les fonds politiques sans contrôle? Nee na Sénégalais yi.
Nañ jugé.
Juge leen kan moo kan ngeen gis ci réew mi bëggul ñu contrôler les fonds politiques. En tout cas ki ko wane, c'est Diomaye. Moom nee na c'est Diomaye. Est-ce que yaa ngi dégg? Nee na Diomaye moo bëggut ñu contrôler les fonds politiques.
Mu ñëwaat ni qui ne veut pas la déclaration de patrimoine à la sortie? Nee na kan moo bëggul ñu saytu ko, saytu alalam ak koom-koomam buy génn, Abdou Aziz?
Diomaye.
Nee na Jomaay la.
Moo def recours.
Moo def recours. Nee na Jomaay moo bëggul ñu saytu ko buy génn. Waaye moom tamit moo bëggul def déclaration de patrimoine. Nee na bëggul itam ñu contrôler les fonds politiques. Nee na loolu yépp Jomaay la. Loolu nag mooy li nga xamante ni moom la Guy Marius Sagna wax. Je ne sais pas ndax da ngay dem ci Mamadou Ibra Kane ou pas.
Waaw.
Mais en tout cas, ce qui est sûr et certain, bu ñu concentré woo exclusivement ci Guy Marius Sagna, lii la wax. Mamadou Ibra Kane nag am nay kaddu yu mu ci toftal, si ça vous intéresse.
Oui, Mamadou.
Waaw, xam
moom nee na nañ ne bàcc lépp si mbedd mi.
Waaw.
Ñëpp gis ko comme ni ñuy defee bu président.
Waaw, moom loolu la wax.
Primature aussi ak Assemblée nationale.
Waaw.
Ay dikk si après ñu yaatal ko. Ñaar.
Waaw, Mamadou Ibra Kane itam loolu la ñëw. Nee na li nga xamante ni mooy jëm ci déclaration, publication du moins liste ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a def déclaration de patrimoine, nee na loolu doyul pour ñu wax ni véritablement exigence de transparence bi mat na. Moom daal dafa jàpp ni lii doyut, publier liste bi rek doyut. Moom l'ancien directeur bu de E-Média, moom daal nee na nañu publier intégralement déclaration de patrimoine ci bi ngay dugg ak bi ngay génn. Nañ ko publier intégralement bi ngay dugg ak bi ngay génn. Moom mi nga xamante ni moom mooy Mamadou Ibra Kane nee na liggéeyu transparence waruñu permettre tout simplement di xam kan moo def déclaration de patrimoine am, waaye daf ñoo war a dimbali également ba ñu xamal askan wi ñu mën a def la comparaison entre les déclarations de patrimoine bi ngay dugg ak bi ngay génn. Nee na liste bi rek publier ko doyut. Ginnaaw bi ngay def booy dugg ak bi ngay def booy génn, askan wi njariñ jim ci seenu foofa la war a feeñee, maanaam ci comparer dugg bi ak génn bi, ndax am na lu yokk wala am na lu wàññi. Bu ñu bëggee transparence dëgg, nee na ci lii lañ war a dem, ci lii lañ war a dox. Lii mooy lii nu mu tuddati, Mamadou Ibra Kane
wax.
Wax bu E-Media, ancien directeur bu E-Media, lii la wax. Waaw, lii mu wax nii nag moom la pratiquement moom la ñu bari wax. Waaw, xëy na peut-être bon affaire yi moom léeg-léeg nga ne naa wax rek pour bokk ci coow li, comme nit ñaa ngi wax. Te xam nga en politique dañuy wax ni léeg-léeg moom boo fekkee coow li, fexee la bokk ci coow li, nit ñi di la coowandoo waale. Est-ce que yaa ngi dégg?
Yow daal foofu nga natt ne foofu la waxe moom.
Waaw, non, mooy Mamadou Ibra Kane nii lay def.
Géej naa génn waaye.
Nii lay def Mamadou Ibra Kane, yow xamoo ko.
Ok.
Non,
borom Demain c'est maintenant, mouvement Demain c'est maintenant.
Non, moom ak Bougane ñoo yem. Léegi nga dégg Bougane di wax. Ñoom coow du leen traversé.
Yóbbaale ma.
Coow du leen, parce que si coow li la ñuy bëgg a exister en politique.
Léegi la pertinence de Guy Marius Sagna li mu wax ak Mamadou Ibra Kane, dëgg-dëgg lan moo si ëpp njëriñ si lu soxal wàllum transparence?
Lii Guy Marius Sagna wax ak.
Li Mamadou Ibra Kane wax, buñ ko comparé, lan moo si transparence dëgg-dëgg?
Waaw, bon, presque xam nga am na foo xamante ni ñoom ñaar bokkuñu fa point de vue, mais am na foo xam ne ñoo fa bokk point de vue. Moo tax ma ne la li mu wax rek la gars yi wax. Dani nañ déclarer, Mamadou Ibra Kane nañ déclarer ci dugg bee génn bi.
Publier ko itam.
Publier, mais loolu la ñëpp wax. Kon moom li muy wax, débat bi raw na ko, nit ñi wax nañ ko ba pare, moom mu koy door a wax. Léegi nag Guy Marius Sagna moom li muy posé wu ci ay interrogation, moom dans un premier temps moom problème mu texte la am. Déclaration de patrimoine bi moom bañul Ousmane Sonko def ko ci dugg ak génn, loolu da cee ànd en principe, te gëm na ni képp koo xamante da nga yor yenn responsabilité yu mag yi da nga koo war a def. Loolu moom ñoom ñëpp d'accord nañ ci. Gis nga keroog Ngagne Demba Touré lim ci wax, di ci féliciter ay collaborateurs am. Léegi nag Guy Marius Sagna li mu wax am na njëriñ te mat naa bàyyi xel. Parce que moom dafa anticiper ay événements yoo xamante ni ëllëg boo moytul mën naa yàq liggéey bi ñuy yàq bi ñuy liggéey.
Bi ñuy liggéey justement.
Kon boo xoolee li Guy Marius Sagna wax moo ëpp pertinence. Moo ëpp Njëriñ aux yeux des Sénégalais, parce que dafa éveillé waat tey bu nit ñi di wax ci disposition article 30 37 bu constitution, mais Guy Marius Sagna moo tax.
37.
Kon Guy Marius Sagna, li mu wax moo ëpp njëriñ ci man. Kee nee naa la li muy wax loolu la ñëpp wax, te moom la Assemblée nationale wax nañu publier. Loolu la assemblée nangu na ko bu yàgg.
Très bien.
Waaw.
Peut-être xëy na comme ni ko Amadou wax, Amadou Ba waxee, du am benn amendement wala boog du am benn vote bloqué comme ni ñu ko defee woon.
Waaw, parce que dafa xam ni ñiñ ko seqal capable nañu loolu. Mën nañoo xëy yeewu rek ñu ni vote bloqué. Mën nañoo xëy rek am yeewu ñu ne saisir nañ Conseil constitutionnel.
Ngay.
Waaw. Yooyu yëpp mën na lu mën a am la.
Gàllankoor liggéey.